Ma nga xam ni doomam bu jigéen bu ñuy wax soxna Umu Kulsoom dafa bëggoon dem Makka. El Hadji Ousmane Kane sëriñam bëgg ko yóbbaale Makka, te ni sañu ko yóbbu te tàgguwul Cheikh Al Khalifa. Ba ñu ko waxantee, dañu wax ni man rek maa mën a fexe ba mu bàyyi ko. Ma ñëw ba ci moom, ma wax ak moom ba àggale, ni ma su yeboo day mu toog. Ma dem dellu si, ni ma xam naa daal su yeboo mu toog. Ma dem dellu si, mu ni ma dafa mel na su demee du dellu si. Mu ni ma sa maam at ma ma ko tàggoo mag, mu ne ma ba ma seet ko ba léegi maa ngi toog di ko xaar. Waaw, kooku mooy taalibe ak ni aj Makka foore. Mu ni ma seet ko ne ba tey maa ngi toog di ko xaar. Waaw, kooku mooy taalibe. Waaw, kooku benn yedeel nekk. In kaana zeynu muridin fi ittibaai muradi faalamu annana fi dalika aldiin. Cheikh Alhaji Malick da ko wax. Waaw, nee na bu fekkee taaru taalibe rek mu ngi ci topp sëriñam, waxal leen ma nit ñépp nit maa nga ca boobu wàll rek. Waaw, man Maodo daal taalibe Cheikh laa, lu ma wax rek maa nga ci. Moom itam taalibe Maodo la, lu Maodo wax rek ma nga ci. Kooku du xat,